Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax baax. Tey nag secret bi ñu leen indil, ñi nga xam ne dañuy jàng te seen xel naqari, wala ñu bëgg a am ay notes yu baax a baax te mu jafe leen lool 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 ci wàllu ci ñoom la jëm. Ñooñu nag, lii ak kiis la, da ngay bind alam nasarah, aaya bu ne nga dugal ca fa mablaxul xilmi fiihi annahu basarun wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi, teg ca sa nuqri'uka falaa tansee. Ba pare nga def ko saafara, boole ko ndoxum géej wala ndoxum teen, di ci si jëfandikoo fajaruk àllarba, fajaruk àllarba, fajaruk àllarba nga koy jëfandikoo insha Allah. Ginnaaw loolu, yow mi nga xamante ne tamit danga bëgg a def lu listixaar à distance, mën naa nekk insha Allah. Ki yaramam tilim lool, boo ko déggee nag mooy lu mel ne cat wala liggéey wala yaakaar muy tas wala yàqule ci wàllu xaalis, mënoo téye dara ci li jëm ci wàllu xaalis, lu dugg rek day génnat, war a kay alay ay gàllankoor yu bari lool wala faru rab. Képp ku loolu nekk ci moom, cëngat bii ngay jàkkaar loolu, boo ko sangoo day dindi loolu ci yow ba mu set wicc wicc wicc. Jaaro bi nga xamante ne tamit bayra moo ko tax a jóg, wërsëg, kaaraange am na fi, mooy bi ngeen di jàkkaarloo. Li jëm ci wàll ki bëgg a def traitement kàttan, ki néew kàttan ci néegu seen te bëgg a def traitement bi, wala mu bëgg a def kàttan goo xam ne jooni jooni la, jàppandi na tamit incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Liggéey bu metti, cat wala rab, jokkool ak Sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. Jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut këyit nekk bitim réew. Soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw si 77 861 77 61, 78 138 38 70. Chaîne YouTube Talamul Asrar.